Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu seen Furqan Info. 18 heures jot na ci waxtu ba tegal 40 ci ay simili, samedi 27 décembre ati 2025. Ñu dikk yéen rek ci xibaaru bitim réew yi. Burkina Faso, takk deere nag wala boog force défense bi ñoo doon amal benn xeex bu métti seen diggante ñii di terroriste yi fële ca Buur Sànqa. Waaye nag mel ni kenn ci terroriste yi dafa def li ñu naan résistance, jàkkaarloo ñi nga xam ne ñooy force bi ci kanamu jamono joo xam ne ñu ngi tiire ay bal ñoom force yi. Waaye daal mel ni dafa dëgër rek ci seeni kanam, taxaw résister ci barabam, déplacé wul malgré ñu ngi soqi bal yi. Waaye daal day mel ni moom dafa bëgg ñàkkal fayda ak fulla force Burkina Faso bi. Tax na rek mujj nañ ko jàpp, moom xam ne ni kenn la ci terroriste yooyu. Ba tey ci xibaar yi, ca Ghana lañ jëm. Kookee nga xam ne ni moo doon wooti ak nubuwa, doon yetti gaal, wax ne sax àdduna day tukki, joxe woon dat gaalam googu mujj nañ ko lakk, waaye te àdduna sax mujjul tukki. Mu nag nit ñu baree bari mujj nañoo waru ànd ak naïf goo xam ne ni ñenn ci yéen nit ñi rek mujj nañoo gëm information boobu ba taxoon ñu topp ca. Bu ñu sukkandikoo daal ci xibaaru Ghana yi. Ba tey rek diggante Niger ak ñii di Amérique mel ni ak ñagas ñagas moo tax seen diggante, ginnaaw boo xam ne daal Amérique dañoo lànk bañ a jox visa doom yi ñii di waa Niger. Tey ji nag Niger jël na ay décision yu am solo ne day fayu rek, ba tax na dakkal na joxe visa ñeel doom yi États-Unis yi. Ndax kat ñii di waa États-Unis dañoo waxoon ne état bu Niger état la boo xam ne yellawul ñu leen di jox lii di visa ñuy tere ne sunuy territoire. Bu ñu sukkandikoo ci kaddu yi ñi nga xam ne nag ñooy waa Niger, ñoom sax yemuñ ci dakkal joxe visa doomi Amérique, waaye dañ leen a aay sax ñu dugg ci seenum réew ila ajalin xayri musamma. Ba tey rek ci xibaaru bitim réew yi, dañuy dem fan ci Venezuela. Njiitu Venezuela bi nee na ñun daal ñu ngi continuer sunuy xutta, maanaam daal sunuy plan, ñu ngi continuer rek ngir gën a renforcer xeex ak wàllu défense ñeer sunuy réew ba atum 2031, mooy atu 2031. Ba tey rek ci xibaaru bitim réew yi, bu ñu sukkandikoo ci force yu Israël yi, dañoo jàpp lu toll ci ñetti waxambaane ginnaaw boo xam ne dañoo bët daal di sutuxlu ci benn zone bu tudd Abu Tawq, soriwul nag bay dëkk bu ñu naan Baytu Amr ca càmmoñu Jordanie, fa la loolu xew. Ba tey ci xibaaru bitim réew yi, ki nag bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera dafa faat soxnaam, faat ay doomam yu jigéen, ba noppee na daal di faat boppam, mooy dafa xaru. Mu ngi xewee ca barab bu ñu naan Xuma fële ca mel ni nag andiwul sax barab ba mu xewee, waaye ci Xuma daal la tudd, Xuma ci fan, waaye daal Xuma rek la mbir moomu xewee. Bu ñu sukkandikoo ci correspondant Al Jazeera bi, muy ak faat goo xam ne gu day waar la. Ba tey ci xibaar yi, bu ñu sukkandikoo ci média ak communication bu ministère biir wàllu défense fële ci Suria, di wax ne dañoo amal lii di arrestation ñeel 12 personne yoo xam ne ni daal élément wu dëkk bi lañ ak ay officiers yoo xam ne ni dañoo am lii ak maanaam gouvernement bi nga xam ne moo fi nekkoon. Daal dañoo wax ne dañoo bëggoon a dugg ca réew ma jaare ko ci frontière u Liban ya, ñu mujj leen a téye ñoom 12 personne ak ay officiers yoo xam ne daal dañoo am lii ak gouvernement bi fi nekkoon, sukkandiku ci Al Jazeera. Ba tey ci xibaar yi, ay téeméeri téeméeri activistes yi yoo xam ne dañoo jàppale yoom fale Palestine fële ca City, fa loolu xewoon nag ci benn centre boo xam ne centre commercial la ca Londres. Ci lañ doon amal seeni ñaxtu. Li ñuy ñaxtu rek mooy guerre génocide bi nga xam ne ni Israël amal na ko ca bande Gaza. Waaye tamit li ñuy sàkku ci gouvernement bu al Britannie mooy mu libéré 14 personne yi mu jàpp, nga xam ne dañ doon jàppale waa Palestine. Am na ci koo xam ne ni moom mu ngi amal grève de la faim ci jamono boo xam ne ñu ngi ko téye ci kaso gi. Kon seenu ñaxtu mel ni lu fasantikoo la. Ba tey rek bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera, kii di Donald Trump sukkandikoo ci New York Post nee na daal man rek noodruguma territoire Somalie ci waxtu wii ñu toll, maanaam daal du mu gaaw rek jékki-jékki di tudd ci suufu jàmbur comme ni ko Benyamin Netanyahu defee. Moom ci ca saas rek la commencé tudd ak wax indépendance su territoire bu Somalie.
Waaye daal kii di Donald Trump nee na moom day neutre. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci Al Jazeera, lii di média wu armée bu Israël bi, nee na armée bu Israël bi dafa imposé ni daal nañu interdit di wëndeelu ak doxantu ci dëkk bii ñuy wax Qubatiya. Ba tey ci xibaar yi, bu ñu sukkandikoo ci ministre bi wàllu défense fële ca Suuriya, di xam ne daal am na seen benn élément boo xam ne ni faatu na, bokk ca ministère bu défense ba, ginnaaw soqi mbal boo xam ne dafa bàyyeekoo ci ay nit yoo xam ne ni kenn mënu leen a identifier. Mbir maa nga amee ci benn quartier bu ñuy wax Sayfu Dawla ca Xalab. Ba tey rek bu ñu sukkandikoo ci incident bi nga xam ne amoon na ni ki démb fële ca benn jàkk ju tudd masjid nabi masjid Ali ibn Abi Talib fële ca ville bu ñu naan Hamza. Imam boobee di Muhyiddin As-Sulum nag mu ngi naqarlu mbir ma, ba tax na rek mu ngi joxe ay alerte pour lu nu mel bañ fi amati ba faw. Waaye daal di xam ne rek mbir lay moo xam ne day yee fitna, waaye tamit ñu bañ a mayeti benn occasion ñii di amal jëfi terroriste yi ñuy songat jàkk ju nu mel.